Ma ñëwee après, sama doom bu am 20 ans, 20 ans, mu présenté ma benn copain, tu vois. Bi moo ko mag. Après ci la ma ko présenté, ñu nekk waxtaan tout. Après ci la am coup de foudre ci copain, parce que moom tamit copain am du xale.
Noonu yi seen pexe jàpp na, man dëraale naa ci sax.
Tu vois, copain am du xale, copain am moo ko mag. Après kooku aussi, bu ma gisee mu xam ni bon, man nekkuma mère yooyu noonu, parce que damaa jekk aussi, macha Allah, damaa jekk.
Ça se sent que ne doo meer kay.
Voilà. Après copain bi aussi, ci lañ nekk foofu di waxtaan, tu vois. Pour être plus rapide, ci laa jëlee.
Eh, bu ko rapidal de, xarit, mu laa nekkuñu ci koor ba pare fii fi mu ne nii nekkuñu kii. Ma chérie, gis nga bu ngeen waree détaillé rek ci ngeen di zirik kaa bi, duma ko nangu.
D'accord, je vais expliquer.
Ko nangu de.
Ba ma demee, copain bi ñëw, sama doom bi aussi, xam nga moom ne day liggéeyi. Maintenant elle a 20 ans, moi actuellement j'ai 38 ans. Bon, bu ma ñëwee, copain bi mu may koy présenter chaque week-end. Copain bi day ñëw suñu kër, tu vois, ñuy waxtaan, parce que man awma problème boobu noonu. Ñuy wax et tout, voilà. Copain bi daal, benn jour, tu vois, parce que copain bi aussi, c'est pas son copain a 40 ans, hein. Imagine-toi, 20 ans. Donc copain bi aussi, si la ma gisee, après mu am coup de foudre pareil que moi. Day dem liggéey, benn jour ci semaine bi ci la ñëw kër ga, ñuy waxtaan et tout. Mu ne ma ana diw, ma ne nekku fii. Voilà. Après ñu sekk, ñu nekk fii, bon, ñu génn un petit moment, may besti ma jël ëmb. Actuellement je suis perturbée, franchement, xaw ma fu ma nekk.
Attends, comme suñu xa mbelloo dafa ñëw seet si sa doom ji.
Ouais, fekk sama doom
Fekku fa sa doom bi ci kër gi. Yow nga entré ko ci waxtaan boobu ngeen di waxtaan rek, ngeen yàgg xooñ rek tëbante.
Voilà, mooy pas yooyu noonu, mooy su ka bon, ay 40 ans la am.
Non, kooku du pas pour yow moom, du pas.
Du pas, parce que moi j'ai 38 ans, ma fille a 20 ans.
Waaw, moom pas mën na doon pas parce que mën na jur sa doom, waaye du pas ci yow, yéen ñaar yéen a tolloo génération waa.
Tolloo. Après voilà, actuellement maa ngi nii, je suis enceinte de lui.
Ëmb bi ci jour boobu la jógee wala amaat na yeneen i yooyu?
Sekk nañ trois fois, hein. Trois fois.
Te yooyu yëpp yaa ngi séq ak moom, mais moom mu ngi continuer di génn ak sa doom, ah.
Te man, il faut savoir que man.
Ma chérie, déedéet, question bi xam naa déggoo ko. Dama ne temps bi ngay séq ak moom noonu, ngeen di gisante di waxtaan waxtaanu biir néeg boobu yëpp, moom mu ngi doon génn ak sa doom.
Ouais, mu ngi génn ak sama doom kay, bien sûr.
Ok.
Et je veux des conseils.
Ah.
Conseils, s'il te plaît. Là je suis perturbée, wallah.
Sama xarit, loo bëgg a dégg ci lii?
Mais damaa bëgg nga jàppale ma ci ay conseils.
Ah, lan laa lay wax, xarit, sa copain doom moo la ëmbal. Fi mu ne nii kay nañ ko ngénte rek. Yow amoo jëkkër de, célibataire nga.
Ouais.
Yow lu la teree ut sa copain bopp nga dem di xool sa bésu doom nga jël ko tamit wala?
Bon, mooy sama copain bi aussi, c'est sama goût la daal, mooy ay góor yooyu noonu, il est galant, sama goût la, mu am ay galanterie yooyu noonu daal.
Waaye sa copain doom la, sa doom, ma ne ko sa doom bi nga jur ci si biir.
Ah, moi, ouais, c'est vrai. Là je suis perturbée, temps yëpp du ma nelaw.
Ah, sa doom bi, yéen ñaar yéen a dëkk même, bon, yéen a dëkk, je suis bête parce que nee nga ba mu ko seet see dafa génn.
Ñoo dëkk, mais man yaru kii, bu mu amee 15 ans laa ko jox maamam.
Ah, yar nekkul ak yow à 100%.
Nekkul ak man à 100%.
Léegi sa doom bi kay, gannaaw mën nga nangu copain sans arrière pensée kay, xanaa mën nga toog ak moom ne ko sa copain moo ma ëmbal. Ba pare yow, est-ce que sa kër ko noonu nekkul di tëdd ak sa doom ji, xarit?
Bon, c'est pas, hein.
Je sais pas, hein. Te yow jéemoo lijjanti ba xam kii mu ngi tëdd ak yaay di tëdd ak doom.
Man fi ma nekk nii, j'en suis perturbée. Man, pour man affaire bi du àgg, parce que damay bëgg ñu utiliser préservatif waaye kawas, mais il accepte pas, du nangu, ce qui est le pire.
Yow foo màggee yow, extérieur wala Sénégal? Yow Woo yow moom ma Sénégal sax.
Non. Sénégal laa màggee. Bu ma nekkee, bu ma amee 28 ans laa quitté Sénégal.
Ñaata temps wu grossesse nga am ni?
Actuellement dem naa hôpital ngi semaine, 6 semaines.
Ah, xam nga grossesse bi demagul fenn. Wool sa doom ji nga wax ko ko, te balaa nga ko koy wax nag, laaj ko ba xam moom paa bi seq nañ dara ou pas. Bu dee sa doom bi yéen ñaar amul mun naka daf la rus wala yooyu, mun na laa fen ne la sequñu dara. Waaye ah, wax ko, wax ko, wax ko ne ko su sa sugar daddy bi ëmbal na ma. Wax ko yaay yaayam, mun ngeen waxtaan yooyu, yaay ak doom bu jigéen la. Wax ko. Wax ko ko 20 ans la am, du xale, mun naa comprendre lool que ne yaayam ko copain moo ko ëmbal. Wax ko, wax ko. Après nag ñun moom soxla nañ xam suite bi.
Dama bañ mu am déception envers moi.
Eh, déception, ma ne ko wul déception, déception sax daa jommi foofu ne nii. Man je suis choc baa fi ma toogee nii. Lii koo ko wax, waxuma la déception de, waaye mun na la faa for woon na à tout moment. Yaayam nga de, waaye ah, xaw ma lu fa nar a xew de. Man moom, ñun moom bëgg nañ suite bi moom, wax dëgg Yàlla.
Fu ma nekk nii dama choqué.
Kii wal wàcca.
Ah, ok, d'accord, ba ci kanam.
Waa, nee na ma ba ci kanam. Bàyyil ba nga wax ko ba pare nga doogay woote xarit, dégg? Waxtaan leen ba pare, yaay ak doom la, waxtaan leen, dégg? Après nga woowaat ñu, ñu xool lu fa xew.
À l'extérieur. Dama ko bëgg trop nag. Ma am keneen ko si ko ku nekk Sénégal fii. Léegi ki nekk Sénégal nag, bëgg naa ko, mais affaire yi dafa ndaw trop, bay bisti.
Lu ndaw foofu noonu?
Xanaa affaire yi. Parce que dama ko testé bagage am yi.
Yenn affaire noonu? Bagage yan?
Xanaa sexe bi.
Yow doo ne awra bi de, yaay tax TikTok tëbal suñu live bi.
Awra bi laa bëgg a wax, dafa tuuti.
Waa.
Waa, léegi nag dañoo amoon problème maam moom. Man est-ce que duma fa jaaree bàyyi ko benn yoon?
Waa.
Affaire bi dafa tuuti de trop, may bisti, te moom daf may wax waxu jabar. Te aussi sama copain bi nekk à l'extérieur.
No yaa Bon.
Kooku moom affaire yu baax la yor, mais problème bi mooy dafa ñaaw.
Yorul.
Dafa ñaaw, yor na de, mais dafa ñaaw, may bisti. May bisti, kooku dafa ñaaw trop. Yor na nag alal, te lu nekk la may defal, lu nekk la may defal, bisti.
Ki ñaaw ki moo lay defal lu ne.
Lu nekk la may defal, mais nag bagage yu baax la yor. Léegi nag ñun ñëpp ku ci nekk daf may
Yéen noonu yéen kii noonu yéen ko yónnee.
Di lay bés nag, pourtant li ma lay wax nii lu dëggu la, lu am la. Dama xamul fan laay teg sama tànk. Te ku ñaaw ki nag dafa tax.
Attends. Kenn ki mbelloo mi njëkk mi nga njëkk a wax, moom wax dëgg Yàlla rafet na et tout ça, yor na, mu ngi lay defaral, mais problème bi mooy tubayam moom dafa vide.
Loolu la.
Moom ba Yàlla di ba Yàlla naan góor ñi taxaw leen ngeen ñaan def nii, wax dëgg Yàlla moom daa am taat wala dafa bel ñàkk taat la?
Dafa ñàkk taat, njool la ci kaw, nday croustillant la vraiment, mais daal affaire yi moo tuuti.
Amul taat, amul na de.
Non.
Bu amoon taat sax dinañ justifier ne peut-être taat bee muucu awra bi. Waaw, loolu mun naa ne. Si.
Bés ci affaire yi daal.
Yooyu dafa damay duul, waaye noonu la xaw a mel. Bu ma fi kenn vaar nag, lu leer laa leen wax, ma chérie. Dama ne nga ne keneen ka moom problème am mooy am na xaalis, wax dëgg Yàlla, ba pare dafa tawe loxo ci poche la. Nu naa la bloqué de. Nu wër na Yàlla naa la bloqué, billaay wallaay. Nu billaay naa la bloqué. Da nga baa doon. Maa ngi jooy, maa ngi jooy, ma chérie.
Oui.
Ah, yow léegi fu la sa xel gën a may?
Bestie, conseil laay.
Affaire yi moom, wax dëgg Yàlla, duul ak day la. Duul ak day la, benn tanewul sa morom. Bële sax a xaw a tane. Ah, waaye wax dëgg Yàlla, boobu moom taneem yépp ci présentation bi la. Nga présenté sa borom kër, ñu ne ah, ça va, il est mignon. Waaye bu ngeen duggee ci biir néeg bi rek nga mere képp ku la ne woon sa borom kër mignon na. Wóor na Yàlla, àdduna bi yépp ngay mere boo génnee sa biir néeg.
Te bés boobu man benn laa ko bëggee, lu mooy sama problème.
Kan la kële na le?
Ku ñaaw ki dama koo bëgg ndax teraanga bu nekk defal na ma ko. Wax dëgg Yàlla, sama yaay sax du koo bëgg.
Te ñi ñaaw ñi nag noonu lañ mënee tee. Da ngeen a bon yéen ñu ñaaw ñi, noonu lañ mënee tee jabar nag.
Te lu baax la yor nag, bés.
Aphrodite, merci beaucoup mon petit cœur. Ah.
Bi si sama problème mooy ñoom ñaar kan laa ci war a choisir, loolu moom laay kii laa bëgg a xam exactement.
Mais xarit nag, yow yaay sëy nag, xam nga yenn saay nga yor jëkkër ju ñaaw, xanaa xamoo da ciy baax, day tax kenn du ko bëgg. Xanaa poche am kooku doo ca xeex ba dem ca kaso de, doo ca xeex ba dem ca police. Parce que
Naqari deret bi nag.
Moom moo ñaaw ba pare naqari deret.
Billaay, lu nekk la may teg, ma di ko tegoo, wóor na Yàlla, bés di ci jaawu Yàlla rek.
Waaye yow doo mën a am ji, mun naa xëccoog dangi nii, maa la gën a ñaaw ba pare muy naqari deret. Lu muy naqari deret noonu? Xanaa lu muy def?
Nii de la mel, nii de la mel, besti.
Waaw, mais nan la mel xarit? Parce que ñun nekk ñoo moom, damaa bëgg a xam lan mooy naqari deretam.
Ah, des fois comme ça nii déjà dafa fiir moom, daf lay woo nga dégg communication mu naan la koy waxal ak foo demoon, genre yu demee noonu, comprendre nga.
Loolu kese?
Dafa fiir waaw, parce que moom nekkul Sénégal, comprendre nga, mu ngi ci dëkk boobu noonu may bañ a tudd rek, yaa bëgg na xam ñooñu am xaalis rek. Xam nga.
Xoole sa digganteeg Yàlla, lii mooy naqari deret waa ji.
Ii, sérieux besti, dafa loolu dafa naqari deret parce que imagine yow ki góor ki di la woo nga nekk si ay biir nit sax mu yaakaar di ay góor ngay waxal wala genre bu la wooyee jot.
Ma chérie, ku bëgg fiir, xam nga moom mënul, Yàlla mënu koo teg nattu mu ñaaw ba pare, parce que ñaaw nattu la, wax dëgg Yàlla, ñaaw nattu la ci yow mi ñaaw noonu. Nga bëgg cee boole nekk ak jigéen bu rafet. Mu nekk ak jigéen bu rafet boo xam ne bu génnee di dem ci boutique ba sax am na ku ko mën a doxaan ci pet. Kii mbëggeel gi mu la bëgg nii bañ laa ñàkk moo tax muy sonn ci yow nii, fere yi muy fere nii yëpp bëggul nga am feneen soxla. Bëggul nga am ci beneen góor soxla. Moo tax mu lay essayer fi mu ne nii, safaagu marwa lay daw ci yow nii parce que jabar la la bëgg. Te nekkul à tes côtés pour mën a xam fooy dem ak wala kii bu nekkoon ci sa côté sax yow di nga xam ne Yàlla julli def lu baax la santaane, ndax du la may foo yàqee sa naq. Fooy dem yéen ñaaray ànd, ndax pour moom sax boo demee sans moom sax ñu ne ko coppet ci say loxo, ci ay loxoom, pardon, ñu ne la coppet ci ay loxoom. Ah, kii am nga photo waa ji wala amoo photo?
Dañoo xuloo woon xuloo bu mujj bi.
Dama bëggoon vérifier rek ba xam ñaaw bi ngay wax mu ngi ci moom.
Xoolal, dañoo amoon problème récemment. Léegi problème bi nag yàgg na ay trois ay un mois yooyu la def, comprendre nga. Léegi comme moom bugguma jàkk, mu woo sama yaay jaarale ko ci moom, jox ko sukkaru koor, comprendre nga, pour bu jubóo man. Xam nga mairie rek dañoo mën a defar. Woo ma naan baal ko ngeen nekkat si jàmm it.
Sa yaay poche am lay defar de. Mais yi moom seen mën a defar yépp, surtout boo leen neexalee nii, ak ñoo bëgg xaalis dañ ñoom ñëpp a yem. Da ngeen bëgg xaalis yéen mère yi, maa ngi fii di leen duulal.
Léegi nag après ba ber ba tamit supprimer numéro photo bi yëpp nag, comprendre nga.
Supprimer woo, da ngaa bañ ñu ma ne la dafa ñaaw.
Non, si bis loolu sérieux, après dinaa jéem a lijjantiwaat photo ma envoyé la ko.
Ok ma chérie, amul problème, mais tànnal moom. Merci mamie, mon bébé, merci beaucoup ma chérie. Tànn ko moom, tànn ko pour le moment.
Ma tànn ko waa, d'accord.
Tànn ko moom, wax dëgg Yàlla, waxagoo fi loo xamante ne day tax ñu ne la mbelloo bu ko tànn pour le moment nii, parce que gis nga ndawee mbaay mële ca côté ba, ma ne ko ndawee mbaay ca côté ba moom, kooku mën naa coofe bépp coofe, waaye gis nga biir néeg dafa am solo ci sëy de. Kàlla nax ma ne ko ki rasuuri laay biir néeg rek, balaa nga koy xam nga yéeg ci kaw lal bi, sa jëkkër dóor la ba nga normal. Barki rasuuri laay, dañ lay gis nga belli ma chérie, ñuy laajte la pourquoi, mais pourquoi nga mel nii, waaye génn sa néeg rek di fun ñu fu ñaaral. TikTok bi foo romb vidéo jàmbur commentaire ko, ay bomb nga koy commentaireal parce que sa xol dafa neexul.
Ku la ne piip nga xulloog moom parce que sa xol bay laaj. Kooku ba mu duggee ci néeg bi, jëkkëram defaruloo ko bagage. Waaye kii nii nga xam ne ñaaw na moom tamit. Wax dëgg Yàlla, nee nga tubayam fees na dell. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom ñaan yi ñàlla Yàlla doon ñaanal góor ñi, moom dafa taxawoon samp dëggal boppam. Moo tax tubayam fees. Par contre bu genre yooyu, boo nekkee ak ñoom ci biir néeg bi, lu ci bëri del gëmm. Del gëmm, pourquoi? Parce que tout simplement boo gëmmee dina tax ku naka nga gën a sentir lim lay def daal. Ah kay, da ngay gën a sentir lim lay def.
D'accord.
Yaa ngi comprendre fi may waxee?
Comprendre, waaw.
Moom daal, yenn saa yi si live privé bi dama naan bu sa borom kër di yéeg sa kaw di la defar bagage, danga koy xool, parce que ci noonu ngay mën xam nga mbëggeel gi di dugg, ngeen di xoolante. Yenn saa yi nga fóon ko ba mu yàgg, xam nga ngeen waa bët yi fixé, ngeen di xoolante xoolu mbëggeel daal. Yooyu dama koy faral di wax. Waaye yow, loo gis dafa am exception. Yow foofu bokkoo fa.
C'est vrai.
Kay yow foofu xaw faa zirik. Après merci mami mon bébé. Boo gëmmee noonu day tax lim lay jox nga koy gën a ak nga koy gën a recevoir daal 5 sur 5.
D'accord.
Waa kay, te del xalaataale tamit yim lay defaral yépp, day tax nga gën a mën a dëkku coup de rein yi ngay recevoir noonu.
D'accord, Fabi, merci.
Waa kay, te dee ko sonj si côté boobu, muy gën a yokk cere dolli ñeex daal. Pour que biir néeg bi di gën a neex, incha Allah, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Dama nekk benn waay. Léegi nag waa ji.
Dindi sama voix bi.
Sa voix bi, attends, c'est bon?
Waa, c'est bon.
Léegi waa ji, man ak moom ñuy génn. Ñuy génn, jigéen dafa amoon jabar. Léegi nag et benn fête am fii, non, ñoom ñu amoon xew.
Amina, mon petit cœur, merci beaucoup mon bébé, t'es adorable.
Léegi ñoom ñu amoon xew seen famille, jabar ji ñëw. Maa waa ji sorienté wuñu woon. Léegi jabar ji ñëw, xaw ma nan la def bu gis sama photo ci téléphone waa ji. Maa moom un jour ba ñu àndee am ko ñu àndoo affaire papier daal. Femme bi gis ko, xaw ma nu def ba gis ko. Jël ko envoyé ko.
Merci beaucoup Amina, mon bébé, t'es adorable.
Envoyé ko benn grand frère waa ji. Affaire yi tasaaroo daal, ma ne ko vu que samay photo nga partagé.
Attends, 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 attends. Nga ne yow da ngay génn ak benn waay wala da nga doon génn?
Dañuy génn, man ak
Da ngay génn ak benn waay.
Waaw.
Waa ji fu mu ne, Sénégal wala extérieur?
Mi ngi Sénégal.
D'accord, léegi nga partagé ko say photo tuunu neen wala yan photo la?
Non, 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 man ak moom photo ñu àndee, ñu demoon fi ñu lijjanti ay papier, ñu nekk si ascenseur bi di vidéo di photo.
Ok, mu partagé ko kan?
Mu am benn, mu partagé ko benn maguwaay bi. Léegi nag ma nekk samay photo amoo droit envoyé ko kenn.
Benn Maguwaay bi. Eh Amina, arrêtel mon petit cœur, merci beaucoup, tu me gâtes. Kan nga photo woon noonu ci ascenseur bi?
Man waa ji ñoo ànd, man ak moom ñuy sinap noonu, man ak moom.
Waa.
Léegi ma envoyé waa ji ne ma envoyé ma photo yi, souvenir la, dafa rafet.
D'accord.
Ma envoyé ko waa ji, mu gardé ko si téléphone am.
Ok.
Léegi benn ñoom am benn xew, léegi femme bi ñëwoon fii. Léegi nag mu tijji téléphone jëkkër ji, gis photo vidéo maag waa ji.
Ok.
Ak mu daan ànd affaire yooyu.
Waaw.
Léegi nag mu jël ko envoyé ko magu waa ji ne que kii day doxaan. Expliqué, wax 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 ba moom moo jëkkër ji ñu am ci problème, ba moom mu ñibbi seen kër. Léegi nag ba mu ñibbee seen kër, mu ne jëkkër ji da ngay choisir entre man wala sa gel bi.
Waaw.
Jëkkër ji ne ko carrément kii defuma lu tax ma koy bàyyi.
Waaw.
Jotewu ma ak moom dara.
Ok.
Léegi nag femme bi ne moom du dékku loolu, kon moom na ko bàyyi, na ko may baat. Jëkkër ji ne carrément man taxaw ma ne dama lay may baat, mais duma bàyyi diw ndax defuma dara. Femme bi ne kii bëgguma ko de, àdduna du yàgg bu mu bëgg kon da ngay tànn entre man ak moom. Mu insisté insisté, ku góor ki ne ko carrément kon choisir naa sama copine bi parce que moom defuma li tax ma bàyyi ko te dama ko bëgg. Bis ci coow bi ni kurtu fa la jàppal bàyyi, man ma toog ànd ak sama pot, defuma waxuma.
Yow loolu fan la la fekk noonu?
Luñ ma fekk ci dëkk bi.
Non, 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 waxtaan bi laa wax, waxtaan entre jëkkër ak jabar ji, fu mu la fekk noonu ba tax détail yépp nga xam ko ci?
Waxtaan bi, jëkkër ji man ak moom dañ doon waxtaan. Léegi nag
Benn frère bu jëkkër ji, maa ngi moom aussi ñu doon waxtaan, mu xamal ma loolu lépp. Léegi nag ndaw si finalement moom un jour mu woo ma téléphone teg wax.
Frère waa ji moo la duul kaa bi noonu?
Moom ko duul. Léegi nag mu woo ma, ndaw si wax lu ko neex, ma ànd ak pat, tontuwu ma, saagawu ma, dépassé wu ma ko. Leen rek laa ko la metti, tegu ma la ko, coupé sama téléphone. Léegi ñoom ñaar ñu divorcé, instant yi dañoo divorcé, léegi mu mat presque un an ñoom ñaar. Léegi waa ji nag ne moom tourné na page bi, dafa bëgg nekk ak man, continuer ak man à vie. Léegi nag man bés damay nit koo xam te ne damay reewantu rek, dama réew di reewantu ci kawam.
Waaw.
Di caprice, di reewantu. Léegi lu ne laa koy wax, lu ne, lu ne, lu ma ko wax waa ji accepté, lu ne ko wax waa ji accepté. Léegi nag ba tey ma maa ngi moom ñu waxtaan, mu ne ma ngir Yàlla ak yonent bi, fàttali ko li fi jot a jàll. Nit ku bàyyi lépp jàpp la, kooku deseetoo dara sa réewande yi, ngir Yàlla arrêté ko. Man caprice boo def ma ànd ak yow. Fekkee benn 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 yoon sax nga yaru sama kanam, mais lu ne ngay def ma ànd ci yow. Dama laa bëgg bés daal. Man dama doon nit ku réew rek, xaw ma dama torox, xaw ma lu ma tal bés yi man xaw woo la maay bés yi jox ma conseil.
Waa tàpp boobu Ngay tàpp sa pooj yi ci wax ji moom ci ay waay Collé jonge nga ma ne ko wax na ba tàpp ay poojam.
Si sa tim laa bokk nag.
Eh wuy ma Collé, ñaata at nga am?
Maa ngi ci 22 ans.
Waa ji, combien de temps nga génn ak moom ni?
Maa ngi moom mois de mai bii nii la ñuy am 2 ans.
Ok, macha Allah. Ma chérie.
Oui.
Waxuma la ne waa ji lu mu def nii waru ko woon def de. Bu dee waa ji am na droit takk ba ñeent te mën na ko. Wax dëgg Yàlla, buy doxaan nii jabaram ne day dem yoonam, loolu moom la, sa yoon nekku ci. Wax dëgg Yàlla, bu dee jëkkëram mu ngi ko doon toppatoo, dama bu leen jaxase samay wax, dama ne bu dee waa ji ñeent jabar la signé, cela veut dire am na droit takk ba ñeent te mën na ko def. Mu nekk di doxaan ba jabaram ji lijjanti ba xam ne nuñ koy waxatee jëkkëram dafay doxaan, mu ñëw tegal ko ultimatum: bàyyil gel bi wala man ma dem sama yoon. Bu ko jëkkër ji ne kon demal sa yoon, na dem yoonam moom, loolu problème am la, moom moo xam. Voilà. Boobu benn la. Beneen bi ci des mooy defal très attention, ma chérie. Defal très attention, affaire yi quitte ou double la. Parce que waajoo xamante ne préféré na bàyyi jabaram ndax gelam.
Bés yi doguma la, doguma la, femme bi.
Dog nga ma kay, dog nga ma xarit, dog nga ma, dog nga ma, jëlal.
Baal ma, baal ma.
Jëlal.
Femme bi moom moo buudee dem yoonam pendant 8 mois. Waa ji moom ne carrément moom du bàyyi, comme dañ koy sikkal. Léegi femme bi buude ko, buude ko, buude ko, wax ko lu ne, waa ji ne moom du bàyyi. Léegi femme bi dem ba ne moom moo dem ba amatul envie, bëggatul na nga may baatam. Femme bi lii la wax boobu. Un jour ba muy jëli bagage bi, mu ànd ak yaayam dem kër waa ji di récupérer ay bagage am. Waa ji ne carrément balaa ngay dem dañu woote réunion, woo ay bokkam yi nekk foofu ñu waxtaan. Femme bi teg fi mu teg tànkam ne carrément day bàyyi diw wala mu may ma sama baat. Waa ji doon naka naxtaan di négocier ak moom de. Ndaw si ne carrément moom daal mënuma supporter daal. Xam nga man moom ci mu bés si laa bokk, man moom neexuma supporter. Mu ne moom daal ne ko bàyyi. Noonu la demee kaa bi. Kon nag maa ngi toog ànd ak.
Collé, en tout cas pour quelqu'un boo xamante ne dëkkoo ci kër gi, détails yi nga xam dafa bëri. Je sais pas ba xam yow yaa ko inventé, je sais pas ba xam waa ji moo ñëw di senn foofu, yaa ma gën a nëw wala xaw ma kan moo lay informer, mais franchement yi détails yi ngay joxe, c'est trop bëri pour quelqu'un bu dëkk ak dëkkut ak waa ji ak jabaram.
Li wala mujjee kaa moom, waajee ma ko kaa moom. Un jour bu ñëw woote, mu ne ma xaaral damay woote fee suñu kër, maa ngi lay rappeler, su ma demee dinaa la rappeler. Lii la ma wax. Ma ne ko d'accord. Léegi mu dem, ma woo ko, mu nekk en communication ay vers 18 heures yooyu, muy communiquer lu yàgg. Après ci la ma woo ne ma ah, sama jabar moo ñëw kër ga expliquer ma affaire bi daal. Ma ne ko d'accord, amul problème. Parce que dama la doon woo pour wax la que ni daa am loo fi fàtte, moom laa la doon jox. Loolu laa ko doon doy, mu nekk en communication bi yàgg. Après ci la ma woo expliquer ma loolu.
Ma chérie, En tout cas moytul waaj. Góor nom na la ba ñëw di la duulal ay mbir.
Dëgg la.
Waaye góor bi, gis nga, réel dëgg du def nii jabaram. Encore une fois, d'accorduma ci jabar ji nga xam ne parce que jëkkëram day doxaan te am na droit takk ba ñeent mu dem yoonam. Man loolu d'accorduma ci, parce que ba ngay takk ba wala ku góor ki di takk, wax na la carrément ne du yam ci yow. Kon munoo toog ba waa ji di doxaan ba nga xam ne fu mu ne nii bëgg naa takk ji keneen, mu koy doxaan, nga bëgg a dem sa yoon. Man loolu, jigéen bu ko def sa problème la, franchement parlant. Mais quant à góor ñëw, ma chérie, lépp lu mu dund ak jabaram ñëw di la ko nettali, déjà méfie-toi.
D'accord.
Méfie-toi, ma chérie, xoolal fi ngay teg sa tànk. C'est vrai que xale nga, neex na de, neex na góor ñëw, voilà, di la nettali lii xew ak jabaram, sama jabar lii, sama jabar laa, di la wan ne voilà, tu as plus d'importance que sa femme. Man góor boobu duma la wóolu, parce que ni nga def sa jabar noonu, un bon jour mën nga maa dëbbee noonu ba ma nooy. Mun nañuy dund man ak yow, ni nga ma ñëwee di ma duul noonu, nga dem samay ayib man tamit nga ko yóbbu, ngay dem di ma duulal ci beneen, ci sa copine, muy xam sama biir di xam sama biti.
Dëgg la.
Di ma yabeel di dugg sama digganteeg moom. Non, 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 dafa très attention ci xale bu góor bii nii.
D'accord.
Va savoir sax ba xam li muy wax noonu dëgg la, parce que nekkoo woon ci biir kër gi. C'est vrai que nee nga frère am moo ñëw wax la ne ñoom ñaar dañ doon xulloo sa affaire yow. Frère am boobu tamit, ñoom daal seen waa kër nii rek, ku la dàq duul, góor bu la dàq duul nga ne kii la ay.
Man daal boo koy dégg dëgg kaawoo li jënti naa ko. Man daal patt laa ci àndal, bariwuma ci wax, fasuma ci, dama siy dund ndax je m'en fous.
Ma ne ko famille boo xam ne moom góor ñi moom ñoo dàq fen jéen ñi mu yéenam.
Sama yoon nekku ci, laa ci boole patt te aussi je suis super intelligente, parce que man nit doo ñëw wax ma rek ma gëm.
En tout cas, méfie-toi parce que tu as l'air de te réjouir, ma chérie, c'est bien parce que voilà, yow la ñu nopp, nopp nañ la ba ku góor ki nee na yee yaay, yow yaa tax jabaram dem. Va savoir nag, lijjantil affaire yi ba xam yow yaa tax wala am na lu mu def jabar ji lu rëy loo xamante ne jabar ji looloo ko tax mu dem, mais pas yow. Parce que mën nañ duul, mën duul ba pare mën a xoggale ko di wane ne voilà, sama jabar daf ma ne bul doxaan, ma dàq ko ne ko boo mënul toog demal, fekk boo demee day duul, am na lu rëy lu mu def jabaram, jabaram dem yoonam. Parce que am na ñoo xam ne dañuy doxaan seen xoolal seen jabar dañ leen a bërgël, lijjantiwuñu leen, njaboot gaa leen fa teg comme ni nga koy waxee. Amuñu fu ñu jëm, amuñu liggéey, amuñu gont, foofu lañ mën a toog am fa seen jàmm, malgré que amuñu fa jàmm bu bari, mais foofoo leen gënal seen kër famille. Ñu mbunju faa jënd bàmmeel te yow ñu bërgël la. Boo nekkee ak ñoom xaydun, boo nekkoo ak ñoom baara yëgoo foo xam jëmal. Léegi du coup bu ñu ñëwee ci yow dañuy duul ay duul yu rëy, di duulal seen jabar yi, fekk xoolal la ñuy wax xaaj-xaajaat bi yépp dara du ci dëgg, ay neefere neen. Moo tax méfiez-vous, ah, homme marié yi, méfiez-vous. Kuy dàq duul homme marié moo la dàq fen looy lay la la.
Dama yeewu nii ànd ak di toog di si réfléchir H24, te man maa nit ko xam te nit doo ñëw wax ma brusquement rek ma ànd ci ñëw.
Non, defal attention, ma chérie, dégg nga. En tout cas xamal fooy teg sa tànk. Tu as l'air intelligente en effet, mais yenn saay boo yaakaaree ne tu es trop intelligente, foofu lañ lay rayee ba nga dee. Surtout ci côté mbëggeel, defal attention, dégg nga.
D'accord, inchallah.
Voilà, courage, mon bébé.
Problème.
Allez.
Allez, au revoir, merci.
Allez, au revoir, je t'en prie. Elle a l'air intelligente, mais j'ai peur pour elle parce que elle est jeune non seulement, mais je sais pas. Fu mu ne nii foog na ne moo tebbi aas, xaw ma nu ma koy waxee, benn sensation bu bizarre laa am ci ndaw si nii. Je sais pas, dama ragal waa ji def ko lu métti.